Ñoom ñëpp seen oto yëpp ay Getzner la ba fees. Yaa ngi dégg? Donc su solu su mee.
Ah, li de neexatul nag. Pape Djibril Fall, ah yow de nar ngaa saw, nar ngaa jooy ba wadd. Yow nar ngaa jooy ba saw sa tubéy. Lii ma gis nii, les trois mousquetaires yi ngay wax ñi de waajugu ñoo pare sax pour arrêter sañse bi. Loolu ngay wax ndànk. 12 ans opposition, ñuy chemise ki set mi ni ay promotion di wër ci kër mi ni kër wërkatu promotion yooyu ci kër yi. Foo leen fekk super sans chemise, super sans chemise. Yàlla dimbaleen ñu falu ba nekk ci nguur gi, nga ne ñoom ñu yaay duñu solu ci Getzner. Yow mi nga xam te ne député arrangé nga sax, yaa ngi ni def sa xoj, def sa Getzner bu baax, toog ne kenn du sol Getzner. Ah, luy problème bi? Dañ ko fi aay. Yow de nar ngaa jooy ba saw sa tubéy. Waajal jëndil couche. Looy wax ñii pare guñu de. Ñii ma gis nii, surtout président Sonko, nga xam temps yi moom sañse bi la jël. Temps yi moom daa jël sañse bi rek ndeye la ko boppam, jëlees ko ci boppam ni du ko ba wax kenn li muy bëla. Ah, fii toj na, dar ngeen a jooy ba wadd lii.
Salaam salaam, ma ñëw ci télé boobu noonu. Yow Bouba Ndour yaa dof, yow Bouba Ndour yaa soxor, yaa iñaan. Yow Bouba Ndour, Bouba Ndour fëccee kenn laaju la. Yow Bouba Ndour, pour yow Sénégal Dakar la yem, Sénégal yemul Dakar. Gis nga oto yii amoo leen la ci war a teg. Soxor képp la jàpp ak iñaan. Boo soxorul woon doo dinga ci oto yi, mais soxor ak iñaan moo la jàpp. Waaye ñun laaj ñu la sa xalaat. Fëccee Bouba Ndour, Bouba Ndour fëccee kenn laaju la. Yow yaa xamadi. Yow bàyyi Ousmane Sonko mu sell mi wax waxam ji, yow nga ne danga koy teggi. Yow yaay kan? Bouba Ndour yaay kan? Kanam gudd gi ni musalu pont. Bouba Ndour fëccee kenn laaju la, fëccee kenn laaju la. Sa télé boobu kenn ñëwu fa tey, kenn ñëw fi ginnaaw suba, loolu moo la metti. Deewal.
Man xam naa ko, Sénégalais dinañ ma yeex a xam barki ëllëg ju Fallu Mbàkke, ndax man jamono ju ne ak la ma gis.
Kon yow lëx, kon instant bi yaakaar nga ne Sénégal yi dañ lay jéem a xam ak yooyu. Ndax ñun faa lijjantiwul la de. Ndax yow li dégg naa la nga politique boobu pour àndoo Ousmane, àndoo kenn. Yow boo contré Ousmane taxut wàññiwut Ousmane dara. Nga boo contré Ousmane ànd ak ñële di ko xeex, wàññiwut Ousmane dara. Boo contré Ousmane tamit, boo ñëwoon ci Ousmane tamit di xeex ñële tamit, yokkul Ousmane dara. Yow lëx, yow kenn xamul ban façon nit nga. Ñun lijjantiwul la, faalewul la, yëguñu sax na yaa ngi dund. Mais yow sa fen yi ngay fen, maanaam taw boo xam ne taw na matagu sax 5 minutes, nga dem wër ci mbeddi Touba yi di filmer, di fen naan ñi liggéeyul fi dara ak ñi kii fi dara. Sa fen yooyu la nit ñi décortiquer ak wan la, wax la ne la fen nga. Mais nit ñi amuñu ci yow soxla. It la sa kanam gi di mel ni sama kanam gi. Nekkal nit da nga bàyyi fen, ay fen nekk ba Touba googu di fen. Yow sa classe gi rek la seen maam yi daan jaxase seen Touba ak tubaab bi. Mën ngeen a jaxase, mën ngeen a fen. Bàyyi leen seen yii ngeen nekkee te ngeen dem wuti liggéey bu boo xam ne nii ci ngeen jàpp.
Sama vidéo bi nag Bouba Ndour moo ko moom, partagé leen ko ba mu jot ci. Bouba Ndour yow, Bouba Ndour yow, loo ñu iñaanee ñun néew ju doole yi nii? Bouba Ndour yaa ngi dawal oto 50 millions, ñun amuñu oto. Bouba xolal li ma yore permis la, gis nga maa ko moom, mën naa dawal, waaye aw ma oto ndax oto dafa seer, baa doolu mun koo jënd. Tey bu oto yombee bari ba bari, du ñàkk moodu moodu bu nekk ca bitim réew daane mama Awa mii kat xaar ma may ko ab sagaru oto, wala ku nekk sax ci biir réew mi nag daane mama Awa mii xaar ma may ko sagaru oto, ndax oto buy jar 2 millions mënuma koo jënd sax, waxantuma ak oto buy jar 50 millions ak 100 millions. Yow dangaa soxor, baal sa ni nga mel, loo ñu iñaanee ni di ñu yàqal ñu néew ju doole yi, ñu pauvre yi. Bouba Ndour tey Sénégal toll na foo xam ne waroon na kër gu nekk oto gaare ci buntu ba, kuy génn taal sa oto dem. Te Sénégal du Dakar kese, da ngay gis ñu dëkk ci àll yi déplacé jafe leen, da ngay gis ñu dëkk fu sore sore déplacé jafe leen, te bu ñu amee oto gasoil mën nañ koo jënd, yomb na yàlla. Man mii bëgg naa oto, mënuma koo am ndax dafa seer. Yow luy sa problème? Président Sonko li mu def dafa baax. Président Sonko yow daal doxalal, ñoo ngi sa ginnaaw. Gis nga ni nga ko defee 10 ans, bu déwénee wàññiwaat yokkaat yeneen 2 at muy 12 ans. Oto yombul, waaye am oto boo garanté sa carte d'identité sax ñu lebal la oto nga dem dawal doxi sa ay soxla, ndax oto nécessité la. Oto du luxe, nécessité la. Oto nag luxe la ci yéen, parce que yéen ay oto 100 millions, 50 millions ngeen di dawal. Waaye tey man mama Awa mi su ma amoon oto 1 million 500, oto 250 mille sax su ma ko amoon dawal. Bàyyi leen soxor, soxor baaxul. Moodu moodu yi dañuy am foofu ay occasion oto bëgg koo andi, duñu mën a fexe ba mu jàll. Ñun kay li ñuy wax na douane bi yomb rek. Waaw kay, ñépp dawal. Waaw kay, balaa sama permis bee xuur ma mën a am ci oto yi. Yow Buuba soxor nga, waaye baax sa ni nga mel, bon nga torop ba dimbali ñu. Ah.
Wax naan kenn waru ci jàpp nit, ci la ñuy jàppee nit ñi. Abdou Nguer bi ñu jàpp exemple, Dama lay jox ay exemple. Qu'est-ce qu'il a dit lu jar ñu jàpp ko? Boo gisee naafeq waa Pastef dañuy taxaw naan la dafa saaga Ousmane Sonko, te Ousmane Sonko moomu saaga fi ku ne. Non, naa ci ñëw, loolu naa ci ñëw, maa ko waxoon, dama koy confirmer. Te bis buñ ma buuxee ma wax leen kan la. C'est mon jeune frère di kilifa ji biir Pastef. Barke alxuraan, Pastef xam nañ ne du ma leen fenal. Parce que ba taxaw amee, ba taxaw saa yu taxaw musee am, waxuma nag taxaw dem di jéem a sauver Sonko de. Waxuma.
Yow sa waay, yow xaw ma reewoon na ngay jaay, xaw ma dof ngay jaay, xaw ma da ngay def. Yéen balaa may dee ngeen naan li Abdou Nguer wax jarul ñu koy tëj. Yow li Abdou Nguer wax, yow da nga siy jaar. Yow moomu di duul naan Pastef nga bokkoon, da ngay jaar li Abdou Nguer wax, da nga siy jaar, ñu tëj sa ndey ba damm ndey caabi ji, nga xam ne yow réew. Yéen ay vrai doomi xaram ngeen, barki Serigne Bamba. Gi nga nag koo si gis mu naan man Pastef laa nekkoon, xeex naa ah ba jóge fa. Yéen li ngeen yaakaaroon moo amul, seen yaakaar moo tas ndeyam. Yow sax laay waxal, sa yaakaar moo tas ndeyam, ndax yéen da ngeen a yaakaaroon Pastef bu jëlee nguur gi nguuru pàccoo lay doon, nguuru pàccoo. Nga Pastef doxewul noonu. Bi Sénégalais yi bokk, Sénégalais yëpp jot si lañ woote, mais pas ay Pastef laa bokkoon, maa kii fii ah maa doon xeex fii, maa loolu concerné wuñu ndeyam. Xamal ndey li nga xeex rek, bañ a xam ndey nit ñi li ñu xeex. Affaire yi noonu la demee, xamal ndey sa xeex rek. Yow liñ fi ndey xeex xaaj bi xaajaa bi, yow da ngaa xeex ndeyam, nga taxaw ndey foofu sa ndel bu ndey rëy, ngay jaay ndey affaire doomu xaram, affaire réewande, di wax ndey say waxu ndey réewande. Yow yaa gën a nekk ndey naafeq ñëpp, ngay taxaw di traité waa Pastef ay naafeq. Yow yaay naafeq bu mag bi, doomu xaram, sa ndelu ndey dëmm bii nga yor, ku la gis xam ne naafeq bu mag nga. Li Abdou Nguer wax da nga siy ndey jaar. Nga bu ngeen wax si Abdou Nguer, bu leen ragal. Gi nga nit bu demee bay def benn affaire, bu mu ci ragal, bu mu ci am lu muy tiit. Li Abdou Nguer wax da ngay jaar ndey si digg bi, dinañ tëj sa ndey bu boobaa ba damm ndey caabi ñi nga xam ne réewoo. Ngay taxaw ndey fii di duul ndey di dayale ah naan Ousmane Sonko doon fay ay nit pour ñuy saaga sëriñ. Yow yaa mën a duul ndey, yow yaa mën a ndey fen. Yéen déggoo lu ma la, yéen booy gàcce du leen rey sax, barki alxuraanu karim, gàcce moo leen dul ndey rey. Xool Ousmane Sonko nu mu mel ak kilifa diine yi, nu mu mel ak sëriñ yi, ak li ngeen ko doon ji ñëpp. Tey kër kilifa diine bu xewle day dem, bu demee si kilifa diine yi, boo gisee xool ni ñuy saafonteeg moom rek nga xam ne kii kilifa diine yi dañ ko bëgg, xam ne li ñu ko doon waxal yëpp dara nekkul ci moom. Ngeen taxaw ndey fii di duul, di manipuler, di fen. Sa yaakaar nag moo tas ndeyam. Li ngeen yaakaaroon ci Pastef, Pastef bu jëlee réew mi rek, yéen ñëpp da ngeen di ñëw commencé jiiroo di ko def comme ni ko kulunaay doon defee. Loolu moo fi amul ndeyam. Ay xale yu ndaw ngeen, dem leen ngeen liggéey yi ndeyam, ngeen bañ a yaakaar dara ci gouvernement bi. Gouvernement pour sénégalais yëpp la, liggéey réew mi avancé, ñëpp gis seen bopp, mais pas pour benn nit. Demeewul noonu. Ku ko si yaakaar nag, xamal ni sa yaakaar ndey tas na, amul ndey. Pastef nga bokkoon, amul sarab ndeyam. Teg leen ko si yoon, ngeen nekk ndey nit. Te yéen waa Pastef, yéen da ngeen a bëgg plateau. Yéen da ngeen di dem ci plateau yi mel ni seen làmmiñ yi dañ ko dam, ñu jàpp leen fa di leen humilier, bëgg plateau. Yéen a ngeen seen téléphone, yor seen compte TikTok. Bu ngeen amee lu ngeen wax wala lu ngeen bëgg a def, du ngeen ko génn seen compte TikTok yi wax ko, mais dem ci plateau yi toog fa ak benn doomu xaram bu mel ni waa ji ah mu taxaw di leen humilier. Gis naa fa benn waa joo xam ne Pastef la bokk, mi ngi taxaw, waa ji di wax, munul sax ibbi gémmiñ bi, mel ni ku jommi di xulli, mel ni yéen a moom nit ñi. Bàyyi leen plateau yi ngeen lambar lambar yi, ngeen dimbali ñu. Li ngeen def amul benn njariñ. Da ngeen fay dem yablu seen bopp, yablu Ousmane Sonko. Ousmane man bu fekkoon seen bopp rek ngeen di yablu sax mu mën a neex, mais da ngeen di yablu waale Ousmane Sonko ci plateau yi. Benn doomu xaraam ju tekkiwul dara day taxaw di yàq Ousmane Sonko lu mel ni xeme. Yéen ngeen toog ci plateau bi mel ni seen lab, seen gémmiñ yi dañ ko caabi, dañ ko tëj, du ngeen mën a tontu. Barki alxuraanu karim, man ku ma si ndey toogal ngay yàq ndey der Ousmane Sonko wala ngay wax lu Ousmane Sonko lu waxul, ma tëccal lafal ndey. Yéen da ngeen a yam ndey nit ñi. Un deux trois ngeen gën naan xeex naa. Yéen liñ xeex ndey bu leen ko waxoon du ngeen, da ngeen di daw ndeyam, laaxatu ndeyam. Di ngeen liñ xeex bu leen ko ndey waxoon ngeen taf ndey seen gémmiñ yi. Ku nekk boo un deux trois rek ngeen génn di ibbeeku di kàttan ndeyam di jaay làmmiñ bu rëy naan ay maa xeex, maa xeex, waaye Pastef nii, Pastef naa. Yow yaa gën a nekk ndey naa feex ñëpp, ngay taxaw di duulal ndey Ousmane Sonko. Bàyyi leen plateau yi yéen waa Pastef, un deux trois ngeen teg ci plateau yi ñu leen di humilier, di yàq Ousmane Sonko, di leen yàpp lu waale. Teg leen ko si yoon waaye ngeen bàyyi plateau yi. Ba ngeen plateau trop, ba ngeen feeñ trop. May leen suñu jàmm, affaire bi du feeñ. Affaire bi li nga koy liggéey, da nga koy liggéey suuf, mais pas nekk fii di wër ci plateau yi ñu lay humilier guddeeg bëccëg, di yabaale Ousmane Sonko. Teg leen ko si yoon, ngeen nekk ay nit. Li ngeen def tegal leen ko fenn, da ngeen a bëgg plateau trop. Dimbal leen ñu waaw ah.
Ci duusu sangukaay bi laa jóge ñëw rek bëgg leen a defal vidéo di wax ak yéen. Gis nga nag, en tant que patriote, bëgg Seydina Ousmane Sonko, bëgg réew mi, nekk leen nit. Gis nga nit ki li mu opté bëgg ko, mënoo wax ba ni ko nii ngay opposé woo. Nit ki nga xamante ni moom moo opté ni man lu ma mën a am ci àdduna Dëkkub Serigne Bamba bi dinaa fexe la tout ba bâtiment yi dinañ daanu, tàkk-tàkk dina fi am, dina taw di inondé. Loolu nit mënu ci dara. Serigne Touba bind na xasida guñ naan si ndiire, ñaan na Yàlla suñu borom lépp luy ngelaw, tàkk-tàkk, lépp luy xeetu balaa, lépp Yàlla na ma ko Yàlla fulal. Nit ki dugg nag di def vidéo naan affaire bi tey ji moom moo wax, moo weddiwaat boppam, moom moo taxaw di Touba jëni dinañ màggal si, moo taxawaat naan bu ko jàppoowee nii bu soobee Yàlla moom ndox mi dina jeex. Nañu nekk nit. Cheikh Tidiane Dièye moom depuis l'an 60 ba tey, ci jamonoy Senghor ba tey, li mu liggéey Touba mbindeef du ko fa liggéey, barki Seydina Muhammad. Te waa Touba dañoo gis impact bi mu def, enjeu bi mu def wàllum ndox képp. Bi mu toogee dañ daan jàmbat ndox di jooy, dafa ñëw réussir ko, ñëw fa defar fa ay forage, di ibbi canaux yi, di def lépp, barki Serigne Bamba Mbàkke. Mais nag léegi nag da ngeen di xam ni opposition bi nga am, maa ngi dégg Macky Sall raykatu nit bi moo leen gënal Serigne Touba mi xettali jaam yi, mi leen tàqaleeku njaam dajji jéngi. Kon nag ñoom bu ñu demee ba dugg ci dëkkub Serigne Touba, ndax bañ Serigne Touba weesuwul tey njàngale beeg bindam yi, wax war ma yeeg teggi ni nga ni ko fi ñukk dem di toppi ji ab woykat nekk ci ab dëkk di taxawaal di lambar lambari, yor say taat di ci uti million di lëmbal ak a fecc. Su dee yegg nga ci Serigne Touba nag foo xamante ni tey jii nii bañ gi yegg na ci yow, buy taw si biir taw bi ngay xuus di wane naan Touba jëni nañ nii ak di wax wax ju bon, loolu seen yoon newu ci yéen patriote. Wane leen liggéeyu gouvernement bi, ngeen am fulla am mat. Serigne Bamba mat na boppam sëkk, fees na boppam sëkk. Te bépp noon boo xamante ni tey dangaa yéene Touba ak mbon, barki Serigne Bamba, màggaluk ren gi bu dàqulee màggal yi fi mës a jaar, ma xàcc ci yoonu mu barki Cheikh Ahmadou Bamba. Sama tey gu ne day gàccaal sama démb, te man maay Cheikhul Khadim Balla ay sa burek Mamara magi daan ak Cheikh. Nekk leen nit. Touba lu bon wala lu iñaan lu fa waay yéene indi fa xat xol, barki Serigne Bamba di nga fekk Serigne Bamba fees na ko del. Ndox mi nag baleen ñoom ñu opposé.
Salaamaaleykum waa Touba. Waa Touba, dama bëgg ñu xam benn affaire. Ñun waa Touba, gis nga Touba, ndox bi di taw daaw dañu fa jëmbat ay garab yu bari, dëkk bi yëpp dañu fa jëmbat garab. Boo xoolee nawet bi bi mu commencé ak léegi, lim taw Touba taw ko fenn, foo taw taw ko fenn, parce que dëkk bu la gën a bëri ay garab gën laa bëri ndox. Léegi nag sama mbokk patriote yi, gis naa leen sonn ngeen trop ci taw bi di filmer ndox baa ngi dem, ñeenaa ndox bi demul. Gis nga, satisfaire suñu ego du tax ñu def Touba concurrent. Touba ñun ñëpp ñoo ko bokk, dëkkub sëñ bi la. Bu ñu demee ba ndox di dugg ci kër yi nit, coono nit di ko filmer daf ko fierté di ci kontaan. Nit kooku maanaam est-ce que moom xar yi ñoo ko tane wala moom mi ngi xalaat? Sénégal kenn xamul lan moo fi am instant bi. Satisfaire sa ego jar na loolu quoi. Ñun nañu xam ni fii ak 4 ans, 5 ans, Touba dafay inondé, day am ndox. Touba assainissement bi fa war dëgg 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 mooy que ni xotti suuf si, dafa ay tuyau yu mag yoo xam ne si nit mën na dox ci biir Touba gépp. Loola liggéey boobu ay ati at moo koy liggéey. Liggéey boobu tant que defuñu ko, Touba dafay inondé. Touba dafay inondé parce que Touba li mu bindoo la. Touba dafa wàcc rek lépp dem ci côté ville bi, maanaam dëkk yi boo demee ay côté Sam Umul Xuraa dañoo tiim Touba, dañoo tiim ville Touba. Léegi ville bi ci côté jumaa ji jëm ci kanam, côté gare bu ndaw, côté boobu noonu, foofu moo gën suufee. Moo tax ñuy am problème. Boole ko bi fi sëñ Saliou Mbacke jógee, ñu jël mbeddi Touba yëpp dafa ay goudron, dafa ay tali, ñëw rek lal basan rek def tali sans nga def ay canal. Lii nag dafa nekk loo xam ne si état moo ko war a boole ak waa Touba, ñu génne ay milliards pour defar canalisation yi boobu noonu. Tant que defaruñu ko, Touba dafay inondé. Nañu bàyyi soxor ak añaan ci Yàlla di teg nit nattu, ñu jël ko def ko fierté. Non, non, Touba inondation bi fa nekk caaxaan defaru ko. Liggéey bu dëgër a koy defar, liggéey bu wow bu xeere, maanaam def ay canalisation yoo xam ne si ngan di canal lay doon, mbedd yëpp. Loolu xam nañu ko, te loolu ay 10 ans moo koy liggéey. Wasalaam.
Touba inondation bi bëreetu fa jamono jii ñuy wax ak yéen, ndax gouvernement bi jël na ay matukaayam. Ministre bi nga xam ne moo yor wàllum ndox mi dem na fa démb ci 3 heures du matin, mu ngi yoon fa ba fajar di wax ne inondation bi nga xamante ne moo doon sonal ay jamono Touba, jamono jii di nii sonalatu leen. Bu ñu waxee dëgg te Yàlla tax, état bi jël na ay matukaayam, liggéey na fa liggéey boo xamante ne bu ndox mi bu tawee ba noppi, buñ toogee quelques heures, benn waxtu wala ñaari waxtu, ndox mi day dem. Loolu moom Touba ñi fa dëkk sax xam nañ loolu noonu, mais dañoo mënta comprendre lan moo tax waa APR soxor Iñaan di ñaan Yàlla suba ngoon Touba inondé. Touba bu inondé, mbirum Yàlla la. État mënut a xeex ak taw, état mënut a xeex ak inondation, état mënut a xeex ak Yàlla. Espagne am na, amoon na fi daaw inondation, taw bu metti, ñu gis ay Sénégalais génn di nettoyer foofu noonu, di defar foofu noonu dëkk bi, jàppale ci espagnol yi daaw rek, bu ko kenn bu leen nga fàtte. Te pourtant ñooñu gën a développé. États-Unis démb rek annoncé nañ loolu noonu, inondation, te ñooñu gën a développé 10 000 yoon. Gis nga, dafa am loo xamante sax ay mbiru Yàlla la, am loo xam ne catastrophe naturelle lañ koy wax, am ñoo xam ne si géej gi mooy fàq dugg ci biir dëkk bi. Loolu amagul Sénégal. Gars yi nañ ko sante suñu borom. Sëñ bi ñaanoon na xewelu ndox. Kon Touba bu tawee, c'est normal moo war a taw. Touba bu bëri ndox, c'est normal moo war a bëri ndox, parce que sëñ bee ko ñaan, ñaan bu nangu la. État mënuñ ci dara. Li am solo ba am solo mooy bu tawee ba noppi ba xam ndox mi dafay des. Déedéet, saa yu tawee ba noppi ndox mi day dem, parce que canal yi di koy, ndox mi day dugg ci canal, day jaar ci canal yi dem yoonam. Loolu rek day wane ni état bi dafa liggéey. Waa APR nañ bàyyi seen soxor, soxor ngeen, iñaan ngeen, bëggoo leen sax réew mi. Billaay, moo tax man bu ma déggee ay jubóole ñu nag mbi ñii, sama xol day jeex tàkk. Mérité wu ne lu dul ñu leen tax rey yenn waa APR yi amul mérité wu ñu lu dul dee ci kaso. Billaay wallaay taalaay.
Waaw, ñoom waa ONAS war nañu jël ay jàmbaar si fii la ñuy fanaan ak ndox mi. Barke Alxuraanu Karim, 2019 ba tey fii canal jot ñoo koy seetal. Waaw, gisoo moo nekk nii. Kii moom waa ONAS moom war nañ koo jël moom, barke Alxuraanu Karim. Yi nga day dem ba fële sekkat, ñëw ba fii sekkat, dem ba fële sekkat. Barke Sëñ Tuubaa moo nekk nii. Kii Sëñ Tuubaa war na koo fay. Waaw, fii corniche canal yëpp moo leen yor, moo nekk nii. Waaw, mooy moom fii lay yendu, fii lay fanaan ban tànk ndox mi dem du dem. Barke Alxuraan Karim, Yàlla na Sëñ Tuubaa fay. Barke Sëñ Tuubaa Mbàkke, jàmbaar la. Waaw, wut naa yeneen kuur naa yi nga xam ne dañuy wër si mbedd yi rek, fu taare fu taare ñu wane. Kii moom day liggéey rek te Sëñ Tuubaa tax. Waaw, nit ki bu romb rek ngay vidéo naan.
Ginnaaw bi ma leen nuyoo, ziare leen. Waaw, maanaam nag li may wax balaa nuyoo bi di yaatu, képp koo xam ne démb ci guddi jëloon nga sa téléphone wala nga am noo mën a def isati wala loo mën a def ni Touba daa fees dell ko ndox, surtout ni jumaa ja la kër sëñ ba fees na dell ko ndox. Wax dëgg fa Yàlla, boo yeewoo tamit war ngaa am maanu tey ju toll ni jëlaat sa téléphone ni maanaam fu ndox newoon jóge na fa, aw na ca kanaale dem. Musu fi am nag. Ñun dañ fi daa ne ñetti fan murit yi ne fi di wut ay oto manque ak lu ne pour jëlee fi ndox mi. War na suñu Tuubaa Mbàkke. Maanaam ñun waxuñ leen bu tawee ndox mi maanaam du am ndox, waxuñ leen, waaye bu tawee ba pare ndox mi du fa fanaan, day dem. Loolu kay lii lañ leen wax lii. Waaw, kuy diaboliser nga wax ci lii. Ñun waxuñu leen bu tawee ndox mi danaan tag benn toq bu toq day dem, waxuñu leen loolu de. Bu njëkk nag danaan taw ne fi ay ñetti fan ñuy wuti manque douze ak perte ci ay milliards pour ŋàcc ko. Milliards yooyu doo ko def ci canal yi, bu tawee même pas une heure de temps ndox mi dem yoonam. Lii lu ko gën a yomb ak Sëñ Tuubaa Mbàkke. Maanaam loolu lii xol laay waxee, war na Sëñ Tuubaa. Jërëjëf Seydina Ousmane mu sell mi, président Diomaye Diakhar Faye, waaye tamit Cheikh Tidiane Dièye. Waaw kay, nii la daaw rek ñëwoon nawet bi du sab nawet, ren wan nga leen nawet bi sab nawet la, te lu mu gën a yàgg di gën a baax, ndax maanaam at ngeen fi defagun. Barke Sëñ Tuubaa Mbàkke. Ah, léegi yéen a neex a faral rek, man da ngeen may siggil, billaay wallaay, da ngeen may siggil, billaay wallaay.
Salaamaaleykum, dimanche mubarak. Touba de moom buy taw fa mun di nekk si dëkk bi di nga xam ne mi ngi taw, parce que kuluna yi dañ koy direct di dem si milieu yi am ndox di ko wane quoi. Même problème assainissement bi su réglé woon période bi muy tawee moom ndox dina taxaw, ndax bu taw bi jàllee ndox mi dina dem wala du dem, loolu mooy wax ji. Am na ñu nekk ci ndox mi certes di ci dund ay jafe-jafe nii, ñu ngi leen ci masawu bu baax te ñaan Yàlla un jour ñu génne leen ci kattanu suñu borom te dina am. Mais nag yéen kuluna yi, li ci doon gën a neex ci li ngeen di def nii mooy ngeen mënoon a wone ñeent, ñett, ñeent, juróom ba 10 quartier yoo xam ne da ngeen naan seen 12 ans yi ngeen fi def kat quartier yi moom réglé nañ problème mu inondation bi, assainir nañ ko. Su ko defee ngeen mën nañu ah yéen waa un an yi quelque yi ngeen fi def moom ban quartier ngeen ci yokk ci yi ñu fi defoon. Mais yéen mënu ngeen a tàllal seen loxo wax benn quartier bu ngeen defar ci Touba pendant 12 ans, te nee ngeen def ngeen fa 45 milliards. Ana 45 milliards yi? Ba léegi kuluna yi mënuñu digérer Touba nañu voté woon Pastef. À chaque fois dañuy julli di ñaan, di ñaan Yàlla, di ñaan Yàlla waa Touba rëccu seen vote boobu. Kon xamu ngeen li xew. Vote boobu du lu ñuy rëccu ci àddina ba ila abat, ndax def nañ ko, defaat nañ ko, te danañ ko defaat, danañ ko defati incha allahu rabbi. Patriotisme ku ci woo nitu Touba woo nga naar ci goxum soow. Baatu Pastef ci wolof Baatu wolof bi nag laa wax, baatu wolof bi daanaka mën nañ koo moomale Touba, parce que Pastef moom bu ñu koy wax murit la ñuy wax, te ku wax Touba wax murit. Donte Pastef nag, bu Pastef day tekki les patriotes africains du Sénégal pour le travail, l'éthique et la fraternité, loolu tubaab la. Mais buñ jëlee baatu olof bi, kooku ñoo ko moom. Pastef ku ci woo waa Touba, murit yi dañ lay wuy si ba mu neex. Gisagoo leen dara. Ñun problème mu assainissement bi nii, mosuñu wax ne dañ koy régler sax ci un an, mosuñu wax sax ne dañ koy régler ci 5 ans, mais chaque année danañ am luñ ci def, moom mu am ay pas en avant, di avancer brique par brique, ñu defar dëkk bi. Ñun lii la ñu waxoon te ñu ngi ci. Serigne Mountakha nag kontaan na, ku mer yaa xam.